للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرا وإني أحمد. يعينني على الثواب سمدا بجاه خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين الأحد. نعم الإله الأكرم الموحد. لله حمد مع شكر يخلد دوام ملك نافع ينفرد.
Bi ak nuyu bi délégation bi nga àndal, ñu ngi kontaan ci ñëw bi nga ñëw fii tey ci lycée Nation Armée pour la qualité et l'équité. Bi ñu ko yëgee, colonel téléphoné ma wax ma ko, dama ci kontaan lool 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 lool, parce que pour ñun xéewal la. Ñu ngi lay nuyu di la dalal foo xam ni it jàpp nañ ni sa kër la. Xam nañ sa taxawaay ci école, xam nañ sa taxawaay ci tàggat nit, defar xale, defar nit ci à travers école yi nga xam ni macha Allah c'est sa responsabilité la nekk. Donc boo ñëwee ci école bi, sa kër nga ñëw, yaa ñu ko gën a xam, yaa ñu ko gën a miin. Moo tax dañ ci kontaan. Bu ñu kontaanee ci loolu ba pare, dañ lay xamal ni la ñu ngi lay tàllal suñuy loxo pour nga ñaanal ñu, ñaanal ñi nekk ci lycée bi, waaye mu bañ a yem ci loolu, ñaanal ñi nga xam ni ñëpp ñoo nekk ci njàng ak jàngalekat ak jàngale bi nekk fii ci Kaffrine. Bu doon suñu sago sax, lii biñ ko yëgee, xëy na enseignants yeeg service yi ñoom ñëpp dañuy ñëw teeru si la, waaye dafa fekk ni moment bi mu intervenir ak composition yi ñu nekk moo tax même service bi ñu jógee ñëw nañu, mais am na ñu nekk ci ginnaaw di ñu woo naan ñu da ngeen ñu fi bàyyi, ñu ne leen fexe leen nu ngeen ñëwee dab si ñu. Ñu lay xamal ni sëriñ bi kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax baax si ñëw bi. Ñu ngi lay dalal jàmm, di la xamal ni aussi Kaffrine administration académie la boo xam ni académie bu bari résultat la, mais bu bari aussi ay problème. Ni ko commandant bi waxee léegi, lycée bi day doog a ubbi, ña nga commencé ca Sédhiou ñoom ñëpp avant ñu leen di indi fii. Li ci am solo moom mooy lycée bi, comme ni ma la ko waxee léegi, amul benn département bu nekk ci Sénégal te amul représentant fii ci lycée bi. Te it yamuñu ci jàngale rek l'école classique, parce que franco arabe sax mu ngi fii. Je crois que élèves yi nga xam ni ñoo fi doon ta def léegi xasida yi témoigné nañ ko. Donc pour wane ni école bi lycée d'excellence la, mais dafa boole diine, dafa boole diine yëpp sax, mais dafa boole aussi ak jàngale ba pare jiital ci nag li nga xam ni moom mooy excellence. Pour dire daal, gàttal bañ a guddal, sëñ bi daal, ñun vraiment ñoo ngi toroxlu di la talal suñu loxo, di la ñaan nga ñaanal ñu, ñaanal suñu lycée bi mu jëm kanam, ñaanal ñi aussi suñu académie bi, résultat yi nga xam ni moom la ñuy séntu ñu am résultat yu gën a kawe suñu njort. Ñaanal aussi ñëpp ñu nga xam ni jàngalekat lañu yu nekk ci académie, muy élève, muy enseignant, muy parent d'élève, Ñun ñëpp tàllal nañ suñuy loxo di sàkku si yow nga ñaanal ñu académie bi gën a jëm kanam. Lépp lu nga xam ne aussi ñu ngi ko fi def di ko liggéey, mu mën a jëriñ suñu région, mais également jëriñ Sénégal. Ci kàddu yu gàtt, loolu laa bëggoon wax. Di ñaan aussi nga ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci lycée bi, particulièrement di fi liggéey. Personnel militaire bi dañu ñëw engagé ak éducation nationale benn aventure bu bees, muy loo xam ni moo ngi fi doog a am Sénégal. Waaye ñu gis seen engagement, ñu gis également seen détermination. Ñun ñoom ak enseignant ñu nekk corps, nekk benn, parce que bu ñu nekkee benn, nekk corps, def corps, ci la ñuy réussir.
Commandant, ñu ngi lay nuyu ci turu sëriñ bi ak délégation bi nga xam moom la àndal, di nuyu mboolem équipe pédagogique bi nga xam ne nii ñoom lañ fekk si fii ci LENAC bu Kaffrine, di rafetlu bu baax dalal gi ngeen dalal sëriñ bi, waaye itam xam gi ngeen xam ne waar wi sëñ bi jiital, tool bi sëñ bi jiital, da ngeen cee jiital ak waar. Sëriñ bi nag ay tànkam fii mooy nemmiku si liggéey bi, waaye itam nemmiku si xale yi nga xam ne nii ñoo fi nekk, waaye gën leen a ñaax, gën leen a ñaanal, ndax waar wi ñu nekk da cee bay ay jéego yu am solo yoo xam def na ko ci. Buñ la waxee te établissement islamique Al Azhar, nga xam ne moom mi moo ne ci bopp bi, mu tasaaroo ci Sénégal yëpp, war a am lu toll ci 97 000 élèves yoo xam ñi ngi jàng ci biir établissement islamique Al Azhar ci gox yu fasantikoo ci biir Sénégal. Amul benn dëkk booy dem Sénégal tey doo fekk établissement islamique Al Azhar. Mu yor lu mat 470 écoles, yore lu mat 2600 ci ay enseignants yoo xam ci la ñuy xëy di ci gont. Waaye moom mii di sëriñ bi créé université Ahmadou Bamba, mu ñëw mottali liggéey bi, di joxe ay licence, master jëm doctorat incha Allah, di ko def ci filière yu fasantikoo yu wuute tam ci technique ak science. Am bu nekk filière bu am centre bu nekk Dakar di def électromécanique, électrotechnique ak informatique ak yu mel noonu, moom la ñuy def Dakar. Am na bu nekk Bambey, mi ngi def développement rural, agriculture, élevage, moo nekk Bambey. Am na bu nekk Saint-Louis di def agroalimentaire ak tourisme religieux ak yu mel noonu, moom la ñuy def foofu. Muy naal naal bu mag ci Thiès, foo xam ne nii polytechnique dafa bëgg a def école polytechnique boo xam ne nii day former ingénieur ci fànn yu bëree bëri. Amit Touba naal bu rëy rëy boo xam ne nii juróomi faculté lañ fas yéene def, yoo xam day jëm ci wàllum communication ak administration ak li ci aju ak yeneen fànn yu bëree bëri. Kon loolu mooy jéego yi nga xam ne nii moom la sëñ bi di def ci at ci wàllum jàng ak jàngale ci biir Sénégal. Def ko lépp nag ngir jàppale ko doomi réew mi, waaye jàppale ko Sénégal. Amul lenn lu mu ci gëstu loo xam ne tam day dellu si ci boppam, waaye lépp daf koo def ngir jariñul Sénégal, waaye ngir jariñul xale yi nga xam ñoo toll ci jàng te ñu war leen a taxaw, ñu war a jàng. Ku mel noonu nag bu jógee, ñu gis lycée yu mel ne LINAC nekk fii ci Kaffrine ak Sédhiou, ñu gis ne xale yi bokk na ci leen gën a bëgg a former mooy citoyenneté bu baax, def ci ñoom ak civisme, jox ci ak yu mel noonu. Ñu gis ne jëmm la joo xam ne nii war nañ koo présenter xale yi bañ jël ci moom exemple. Ndax exemple bi ñu war a njëkk a jël mooy nit koo xam dafa jël léppam jox ko réew mi te xaarul dara nag ci réew mi. Loolu mooy defe naa li ñuy séntu ci xale yi ëllëg, ñu war a taxaw taxawaay bi mel noonu, te loolu moo mën a suqali Sénégal. Sëriñ bi nag loolu def cee nekk exemple, ndax ay milliards la investir yoo xam ne nii lépp daf koo def waqf. Waqf bu ñu ko defee mooy loo xam ne nii da nga koo defal njariñu askan wi, Yàlla bu mu am wala boog Yàlla na yeex lool, waaye bis mu ñëwoon ba gisatuñ la tam, kenn du ko miraas, kenn du ko donn, dafay wéy nekkal fi askan wi, ñu di ko jariñoo. Liñ liggéey lépp nag ci Azhar ak ci université Ahmadou Bamba, noonu la ko sëriñ bi def. Ñu bëgg nag wan ko xale yi, ñu jël ko comme exemple, xam ne ay royteef am na fi, exemple am na ci réew mi ñu mën a roy, ñoo xam ne nii bu ñu leen tegee ci kanam xale yi ñu leen di gis, yaakaar naa ne mën nañ cee jëlee njëriñ lu baree bari. Fii nag dafa am lu ci am solo, mooy ci liggéey bi muy liggéey, créer ay centre d'excellence pour les sciences et technologies, créer ci yu xaw a takk ci biir réew mi, di ci former ay tout tànk ngir ëllëg ñu mën a nekk ay scientifique yu am solo. Ci biir loolu, fii ci Kaffrine, ci xale yi fi at me ñëw fi, am nañ fi ñetti dongo yoo xam ne nii ci école am moom mii lañ génne. Mourtada Bousso mais ngay gis ne mi ngi def seconde, ci la bokk. Mountakha Sène mi ngi def cinquième, ci la bokk. Soxna Faati Diop mi ngi def seconde, ci la bokk. Boo demee Sédhiou, am nañ fa ñaari élèves yoo xam ne nii Moom mii ci école yi mu forme créé ci lañ génne. Cheikhouna Diop mi ngi def seconde, Abdou Khadir Wade mi ngi def seconde. Cheikhouna Diop mooy président gouvernement bi nekk Kaffrine. Ñooñu di cinq élèves yoo xam ne nii ñoom lañ présenté woon ci concours l'ENAC bi. Yàlla def na ñoom ñëpp ñu jàll. Ñooñu nag sëriñ bi Yàlla def na école yi mu ubbi ci lañ leen dalale CI, encadré leen ba tey ñëw di liggéey liggéey mel ni. Ñooñu nag la sëñ bi noonu na fi jaar nemmiku waale leen, ñaanalaale leen, waaye itam gën leen soññ ñu gën a joxe exemple, ndax liñ def ci ñoom sëñ bi tàmbali ko def ci ñoom, jàpp nañ ne buñ ko defee fii ay royteef la ñuy doon ci ñiñ fekk si. Loolu mooy tànk yi ñu leen nañu ubbil sëñ bi. Bu ko defee nag mu dénk xale yi waaye ñaanal leen.
Ñi ngi nuyu xale yi, élèves yi, di nuyu professeurs yi, di nuyu tamit ñi nga xam ne yëpp ñoo fi nekk. Di am mbégte ci ñëw gi ñu fi ñëw, di ñëw boo xam ne sax daf ñu bett, ndax ñi ngi jëm ba Tamba war fa ubbi benn juma suba. Kon ñu ne waroon nañu jël aw yoon boo xam ne sax yoon spécial la pour def visite bi nga xam ne moom rek moo ñu tax a jóg ñu dem. Wante nag ñu ne ginnaaw occasion la ci ñuy fi jaar, jaar fi rek romb. Loolu lañ ne woon nañ jéem a ba jaar fi, waaye xamuñu woon sax nii kilifa yi di fi teewe ak ni mu demee, xamuñu woon ne sax noonu lay demee. Wante loolu yëpp bu ñëwee ci établissement bi du ñu bett, parce que ni barab bi demee xam nañ ne kilifa yi fi ne li leen ñor dëgg-dëgg du nit moo leen ñor, wante defar moo leen yitteel. Koo xam ne nag nit moo la yitteel, defar moo la tax a jóg, defar avenir u xale moo la tax a jóg, kooku kenn du la bett. Wante xam nañ ne bu fekkonte ne liñ fi fekk ak liñ jot a gis nii rek, xam nañ ne kon li yëf yi ni mu demee dëgg-dëgg sax ñun mënuñu ko xam. Ñun nag ni ko sëñ Fall bu sa waxee, noo ngi ci Institut Al Azhar boo xam ne 1974 15 lañ ko sëñ Mourtada sosoon. Mu nekk loo xam ne établissement boo xam ne élémentaire la woon, moyen ak seconde. Loolu moo ko taxaw na jëg ñuy jàngale tamit li ñuy tudde arab. Te ñun ñuy wax ne toujours dañuy wax ne ñun jànguñu arab, jànguñu français, parce que yooyu ay culture la ak langue. Ñun liñ jàng mooy diine ak xam-xam. Kon loolu moo ñu tax a jóg. Loolu it bi mu ñu tax a jóg, ñu nekk ci loolu, di ci nekk ci di am xale yi ci doon jógee di ay bachelier, di am baccalauréat, waaye ci langue arabe rek la woon. Langue arabe nag li muy firi pour ñun mooy langue boo xam ne xëy na la ngay jàng ci physique, ci mathématique, ci science, xëy na ci nga ko doon jàng. Loolu rek mooy différence bi, waaye mboolem matière yi nga xam ne dañ koy jàng ci wàllu classe, wàllu nasaraan bi, ñun tamit dañ ko doon jàng. Loolu ci lañ nekk ba sëñ Mourtada jóge fi 2004. 2006 ñu ne, ma ne léegi kat lii bu ñu toppee sunu bachelier yi nga xam ne dañ leen yóbbu ci pays arabe yi, bu ñu demee théologie rek lañ leen di obligé ñu di ko jàng, duñ nangu ñu dugg ci science wala technologie. Loolu moo taxoon daanaka jàngalkatu arab bu ñëwee fii li ñu lay mën a def loolu jàngale wala ngay waaraate wala yaa xam li nga xam ne moom ngay def, muy ci ñu orienté leen nag ci benn matière ci loo xam ne xëy na am na solo. Waaye nag àdduna diine it doxewul noonu, waxewul noonu aussi. Li mu wax mooy nit xam-xam la soxla ak diine. Diine mooy orienté, mooy defar nit ki ba di ko jaarloo fi mu war a jaar ak fi mu warta jaar. Xam-xam nag Yàlla ko wàcce ko ci nit ne ko jël ko. Chinois bi mën na koo jël, japonais bi mën na koo jël, tubaab bi, français bi, anglophone, ku ne mën nga ko jël ci sa làkk bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Ginnaaw nag ñun ni ñu doon jànge mooy jàng li ëpp ci diine bi la, mooy mën nañ ko defal suñu bopp, mooy suñu mag ñi ñu fi fekkoon, mooy muridiya wala xaadiriya wala tijaaniya. Li ñu doon jàng ci wàllu googu, ñoom ñu am ci niveau yoo xam ne kenn du ko jëggaane fenn bu fekkee xam nañ ko dëgg-dëgg. Loolu mooy li am. Wante nag bu fekkee na nga ko bëgg a soppi tuuti ci li ci des nga soxla ko, muy dem am diplôme wala nga dem soppi sa académie wala nga ni nga ko bëggee. Loolu moo taxoon ñuy jël ay ndaw di leen yóbbu ñuy dem ci biti bi, bu ñëwee indi diplôme.
Waaye diplôme yi tamit dafa meloon état Sénégal mënu ci sori, parce que diplôme boo xam ne ki ko am xamoo lu mu ko amee, xamoon yow itam jëriñu la dara, kooku état bi daf ko naan day daan kii daa lañ sax di jàmbat. Waaye ñi ci jàmbat mooy ñi xamul ni mbir mi doon demee dëgg-dëgg. Mooy xam nañ ne diplôme lu ñu lay jox la rek mu seede ne, waaye ki koy soxla nag pour jëfandikoo ko, bu xamul lan la, day xaw a jafe ci moom. Ñun noonu lañ ko doon gisee. Bi sëñ Mourtada demee 2004 nag, 2006 ñu créé université, tudde ko université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ko créé. Liñ ci jubloo nit pour xam, jéem a xool, soppi, dugg ci science, dugg ci technologie, pour may xale yi chance, ndax liñ gisee ci seen résultat, xam nañ ne lu ñu leen jàngal danañ ko mën. Loolu nag taxul woon sax mu dugg ñu bare. Ñu ngi fàttali ko bi ñuy def lancement bi, am na boroomi kilifa yu mag, boroomi xam-xam yoo xam ne dañ noo waxoon ne sax du mën a nekk, parce que boobu xamuñu jàng, dañu naan arabe rek la, naar la ñuy jàng wala ñooy jàng leneen wala leneen. Dañ xamuñu woon ne ñun xam-xam lañ jàng, te matières yi ci biir lépp ñoo ko bokkule. Loolu bi ñu créé université bi tamit, créé wuñ ko rek pour créer université, dañoo jekki-jekki tàmbalee ko ci nuñ jàpp ne mooy dem. Ñu créé lu ñu tudd centre d'excellence, jël xale yi am baccalauréat, tànn ci ñi nga xam ne gis nañ ci seen résultat bac yi, ñu am ci matière yi nga xam ne mooy science wala technologie wala lu mu jëm ci mathématique wala physique, yépp yoo xam ne matière yu ak ci langue sax, français ak ci anglais. Ñooñu lañ sélectionné woon, tàmbalee ko, jëlee ci, ubbee ci li ñu tuddee de tudde ko centre d'excellence, maanaam mënut a nekk université. Noonu lañ ko tuddee woon. Ñu daal di ci commencé def ci ay information kii. Loolu moom lañ tàmbalee ci Dakar, ñu tàmbalee ci BTS. Biñ ci tàmbalee itam, dañ ne état nañ nu may benn année préparatoire, parce que liñ jublu woon mooy bu fekkee dañu bëgg dugg ci loo xam ne dafa laaj xam, te ñi nu koy jàngal ci li ñu jànge ñoom mooy français lay doon wala anglais lay doon. Kon ñun nañ fexe ba au lieu ñuy toog di xaar jàngalekat bi di débrouiller, mais ñun nañ fekk jàngalekat bi. Kon li ñu njëkk a def mooy dindi barrière linguistique bi, ne xale bi ci nekk na xam français, parce que français langue la. Ki lay jàngal nga soxla yow, soxla woon ne tubaab ba la, soxla woon ne naar ba, soxla woon loolu, mais ki lay jàngal te moom loolu la jàng, ci la la mën a jàngale, il faut nga ñëw fekki ko. Loolu moo tudd dëkk ñu njëkk a dindi barrière linguistique boobu. Xale bi ñu daal di indi année préparatoire, nga xam ne année boobu bi ñu ko defee pour BTS, ñun ñu di ko def 3 at, ñu daan ko def 2 at. Ñun loolu lañ jël ba xale yi daataan am 3 at, fekk na ñu mën a làkk, jàng français, jànge ci, mën a jànge sax ci anglais, parce que ñett ñaar yooyu lañ boole woon. Dañ ne woon il faut ñu boole ci ñaar yooyu, ndax bu bëggee génn dem feneen. Loolu lañ def, sélectionné ci 22 personnes. 22 yooyu ñoo bi ñu demee ba war a def examen te amuñu nuñ ko defee, parce que du ñu état, dañoo dem liste de la force, def candidat libre. Yàlla def ñi ci ëpp ñëpp jàll. Ci la état xamee nag ne yéen ndeke am na lu ngeen man loo xam ne lii la, ci la feeñe. Bi loolu jàllee nag, ci lañ créé université. Université bi tamit, bi ñu ko créé, ñu defal ko ay faculté. Faculté yi mooy barab bu nekk dañoo seet la mu méngool. Bu dee Dakar, ne ko sëñ Fallou Limé, électromécanique, technique yëpp. Ñoom ñi ci njëkk a génn sax ci BTS, ñoom ñoo defar tapis roulant bi nekk aéroport Diass, ñoo ko def. Ñoom BTS rek la ñu amoon, 3 at la, 2 at lañ def bac plus 2 wala 3. Bi ñu defee université bi nag, ñu daal di koy séddale noonu, def ay faculté. Université bi benn la, waaye dañoo def ay faculté, dem Bambey def agriculture, ne ko Fallou waxee, ak élevage, dem Ndar moom itam def fa, ni mu ko waxee, technologie ak kii transformation industrie, dem Touba def fa science religieuse ak civilisation ak humanité. Waaw, ñeenti faculté yooyu lañ jot a am. Fu ci nekk dañoo tànn barab ak tourisme religieux, ñu ngi koy defee Ndar. Fu ci nekk dañoo tànn la nga xam ne jàpp nañ ne place boobu war nañ ko fa. Noonu lañ séddale sunu université. Yàlla defit ñu continuer noonu, état reconnaître ko, agréé ñu et tout, ñu def ci suñ première licence. Léegi dañoo sax ñun licence professionnelle lañ am. Li ñu doon def ba brevet professionnel wala lu demee noonu, licence lañ ko def. Licence boobu la ñuy def muy ci matière yi ñu def yëpp, bu ci nekk dañ ci am licence. Waaye ci biir licence bi nag ak état bi liñ ci d'accord ak ñoom, nañ ci boole li base bi muy bu ñuy def dañ naan licence science religieuse la ñuy def, mais def option wala li spécialiste ci matière ba nga xam ne moom la kooku def, bu fekkee Bambey la ko defee wala Dakar wala Touba. Noonu lañ defee sunu ay diplôme. Loolu mooy li nga xam ne mooy université bi ak Al Azhar. Noo ñii nga xam beneen bi tamit ñu gis ne 4 at yin ñaanoon état mu di ko def licence, parce que état norme yi fi licence la, 4 ans la. Ma ne ko nag ñun nañ 3 ans la, ñun nañ ko ñaan mu def ko ñu ko 4 ans.
Pour benn année préparatoire. Loolu itam ñu ngi ci sant état bu baax, parce que 4 ans, quatrième année boobu bokkul woon ci li état di doxee, mais dañ nu ko jëlal di leen di ko bourser xale yi, di leen ko fay. Loolu nag, loolu moo tax ñu ne nag léegi danañ buñ demee ba ci kan nañ créer, mooy yi sëñ bii di sëñ Fadilou di wax, créer lycée technique science ak technologie, ñu teg ci benn Touba Mesere ak ci Xaayira, ak bu yàggul ñu ngi ubbi benn Bambey. Lycée yooyu lycée technique rek la, nga xam ne buñ ci jógee ci la xale yi ñi ñëw fii tey foofu lañ génne. Nga xam ne ñoom ñun dañoo noonu ñu ngi doon xalaat benn école, benn kii Thiès, mooy polytechnique niñ ko waxee léegi. Nga xam ne xale bi am science wala technologie wala mu am diplôme moom foofu day dem directement, bu ko neexee mu nekk ingénieur fa wala moo xam lu mu bëgg a doon ci lu jëm ci science ak technologie. Loolu moo taxoon ngir bëgg a wàññi année préparatoire boobu. Loolu mooy sunu doxin. Kon fii dafa mel ne dañ fiy jànge ñun tam, parce que xale yi fi ñëw lañ leen dañoo defe woon ne defe naa ne ñoom ñëpp ku ci nekk qualité bi am, mais qualité bi ñu gën a amal solo mooy discipline bi nga xam ne yéen ay militaire a ngi fi. Te loolu moo tax nit mën a nekk nit. Nga xam moo tax ci affaire diine nag dafa mën a gaaw ci loolu. Waaw, diine dafa mën a li ngeen di soxla ci discipline ak comportement ak yu demee noonu yëpp, diine pare na ci loolu. Parce que diine moom du loo xam ne nit ki dafay jóg di dem di julli ji, d'accord, kooku moo koy symboliser, mais li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy defar nit, defar nit ci comportement, defar nit ci discipline, defar nit ci doxinam ci àdduna, ci humanité. Loolu moo tax xale yii fi ñëw ñun sax daf ñu bett, ndax bu ñuy jàngale dañoo xalaatoon yooyu rek, te lycée yooyu dañ koo bëgg a def mu tafu ci université bi, ci université Ahmadou Bamba la tafu. Nga xam ne léegi ku ci jóge moom dañ lay il faut nga dem defi science technologie, da nga ci lépp loo koy defit du tee nga continuer ci sa jàngu diine. Mboolem ñi ci génn loolu lañ ko. Kon dafa mel ne fii ñun wax dëgg Yàlla bu ñu ko xamee woon ni waaye ku war a dem Tamba léegi bu dul woon loolu bu ñëwee dañuy xool, mais biñ fi ñëwee mënatuñoo dem, parce que li nga xam ne moo ñu yitteel dafa nekk loo xam ne dañ ko fi fekk. Te xam naa ne sax li ci war dañ koy jógaatal beneen yoon, mën fi ñëw jël fi xool. Yéen itam ñu invité leen, nga ñu invité ci yenn kilifa yi ñu def visite, man dem Dakar, Bambey, ñoom ñëpp mën nañ ko jël en charge ñun bu boobaa ak Touba gis li nga xam ne moom la ñuy doxee. Kon daal dafa mel ne ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Xale yi ngeen góorgóorlu nag, waa ngeen góorgóorlu parce que ay tànneef ngeen. Dama doon wax ñoom professeurs yi ne leen bu leen xale bi ñuy wax lu ñuy wax mu foofu nga xam ne da ngay nekk koo xam ne yaa da ngay am dañ lay favori, da ngay am rang bu mag. Man leen bu leen nangoo wax noo gën a kawe ñëpp. Waaw, yow bu ñu la waxee ne yaa jiitu nangam, yaa nekk nangam, bu loolu fañ la ko waxee rek yam fa, neel rek fexe nga feeñ nga di nañ lañ leen di wooyee noonu. Ndax boo tàmmee loolu di jël ay premier nekk ci lycée ba dem université ba dem ci ba am diplôme yëpp, nga nekk toujours ngay jël premier, bu yàggee da ngay defe ne lu ne rek yaa ci war a jiitu, te loolu baaxul ci jàng. Jàng boo ko dee def waxtu wu ne defal na yaa ngi ci suuf rek, jàngal ne xamaguloo dara. Loolu mooy tax nga egg foo xam ne yow doo fa kii. Moo tax xale yi tamit yaakaar naa ne du ñu leen comme monsieur l'inspecteur xam nga li may wax, jàngalekat moom xam na neex naa waxal, parce que li muy wax da koy pédagogie dafa nekk loo xam ne yéen ñi fi nekk ay missionnaire ngeen. Kenn nekkoon na militaire, yow itam nekku leen ay nit rek comme niñ ko xamee nii. Dafa am loo xam ne dafa am ñu ko Yàlla jox ñu war ko liggéeyee. Ndax damay wax ne jàngalekat mooy ki am xam-xam ba noppi wóolu boppam. Waaw, mën ngaa jàng comme tout le monde waaye doo wóolu sa bopp. Waaye jàngalekat nag li gën a am solo mooy soxlawoo matériel taxulaa jóg, wóolu nga it sa bopp nag. Ndax kuy defar nit da ngay fokk boo amee, boo amul confiance ci sa bopp ci wàll googu, defe naa ne yëf ya du sori. Kon daal yoon wi gàtt na, waaye loolu rek la dañoo war a jóge fii dem Tamba léegi nii, te am na sax fu ñu war a jaar ci dëkki àll yi bëgg fa fanaan yi ngir suba ñu julli àjjuma mën a retourner. Kon dafa mel ni daanaka yoon bi ñun lii li ñu waroon a jóg pour def ko rek nga xam ne moo ñu waroon yëkkati faat nañ ko fi gis. Xale yi góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, parce que ñun dañu doon wax bu yàgg ne il faut ñu créer nouvelle génération boo xam ne dañuy am xam-xam, am diine. Ñoo war a ñoo mën a yóbbu suñu réew yi, suñu réew yi foofu rek lañ xëy na tubaab yi rek ngeen baal ma, waaye ñooñu indil yu bari, parce que ni xale yi yomb nañu dimbale. Waaw, boo duggee ci seen biir rek nga xam ne Barki démb lañ doon def suñu ay dixième, 19, mais da ngay gis xale yi carrière seen bopp, xalaatal seen bopp loo xam ne yow sax xalaatoo ko woon. Donc ku leen dimbale rek, kon góorgóorlu leen yéen itam, bu leen yàkkamti, jàng leen, te aussi bu leen jàngantu. Jàngantu baaxul. Waaw, jàngantu baaxul. Lépp lu ñu la jox ci sa cours, fexeel ba ak doole ca loo xam ne yow yaa ko ci amaale, yaa ko ci dugalaale sa bopp. Kon nag loolu rek lañ fi doon tax ñu jaar fi. Kon monsieur l'inspecteur commandant, ñu ngi leen di lay gërëm ñoom ñëpp, ci di xam xale yi, di leen ñaanal nag. Waaw, di leen ñaanal, mooy yu góor yi ak yu jigéen ñi, ngeen góorgóorlu rek. Jërë ngeen jëf.
Ban classe ngay def?
Seconde.
Naka fii nag?
Ah, fii neex na rek.
Neex na. Yéen a ngi jàng. Macha Allah. Ah, kan ak kan? Ale, kii nu mu tudd yow? Noo tudd yow? Noo tudd? Mame Fati. Foo dëkk?
Touba.
Touba. Foo doon jàngee?
Guédé.
Guédé. Macha Allah. Yaa ngi fi, ban classe ngay def?
Cinquième.
Fii neex na de xanaa. Looy wax waa Guédé nag? Ñu ngi lay dégg de. Yaa ngi leen di nuyu. Yéen a ngi jàng bu baax. Macha Allah. Wuyu leen sëñ bi ñaanal leen. Yow noo tudd yow?
Muntaxa, Muntaxa.
Foo dëkk yow?
Touba.
Touba fan ci?
Touba Janatu.
Ah?
Janatu, Janatu Mawa.
Ah, Janatu nga dëkk. Foo doon jàngee?
Maa ngi jàkkee Al Azhar, centre Serigne Mbacké Bousso.
Da nga am examen ñëw jàll fii.
Oui.
Macha Allah. Yow noo tudd yow?
Cheikhouna.
Ah?
Cheikhouna.
Cheikhouna, foo dëkk yow?
Darou Mousty.
Waaw, mais seen yéen, ah, waa Touba, waa Darou Mousty rek fi nekk. Macha Allah. Naka li nag? Yéen a ngi góorgóorlu. Kii nu mu tudd?
Mohamed.
Mohamed, fu xasida yi léegi?
Waaw, ñoo ko doon Maa ngi sant Yàlla bi.
Naka lycée bi fii, ça va quand même? Ah.
Alhamdulilah.
Dégg baax, dégg ngeen ko bu baax. Du ngeen jàngantu. Yow noo tudd yow?
Man Sëñ Fall laa tudd.
Ah?
Sëñ Fall.
Sëñ Fallu. Macha Allah, man fii de sama gars yi rek laa fekk. Foo dëkk yow?
Man Dakar laa dëkk.
Dakar nga dëkk yow it?
Waaw.
Da nga def concours bi, at bi ñu indi la fii quoi.
Waaw.
Ah, bi mooy seen première année?
Ah, bi mooy seen première année, waaw.
Macha Allah. Naka lycée bi, ça va quand même?
Waaw, ça va.
Gars yi dañ leen def ay soldats, di leen jàngaloo boole.
Waaw.
Macha Allah.
عند الإله وبه نجدد، دين سوى إسلامه لا يحمد. عند الإله وبه نجدد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.